Di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion, da ngay bës fii ñu wax s'abonné. Boo noppee ñu teg ci cloche bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا. Ba tey nu woy ci laaj yi nga xam ne moo bàyyi ko ci tuut tànk yooyu ca France. Seen laaju 16eel mooy lan moo tax murid yi mënuñoo déggante ak yeneen kuréel yi, lu tax duñ déggante ak ñoom, mënuñoo jëflante ak keneen daal. Waaw, murid yi de man dama jàpp ne danañ jëflante ak ñëpp, loolu laa jàpp. Léegi nag li ma doon moytuloo ci yenn tont yi rek mooy benn murid boo xam ne moom dafa am jafe-jafe boppam, nga xam ne moom murid yi ci boppam mën a wut ak ñoom, waxuma laa ku dul murid. Kooku xam nga mbiram kenn waru koo jël rek atte ci mboolem murid yëpp, ku ko defee njuumte nga def. Moo tax murid yi ñoom jàpp naa ne boo xoolee seen taarix ci jamonoy sëñ ba ba léegi, seenu jëflante bu rafet la ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom lañ seqal diine ji, ba ñi nga xam ne sax duñ ay jullit, jëflante bu rafet lañu jëflante ak ñëpp. Ndax jëmmi sëñ bu mag bi ci boppam moom dafa bokkoon ci ab liggéeyam xeex mbooleem luy teqale jullit ñi, moom yitteem moo doon boole jullit ñi. Loolu itam àgg na ci wax ne képp koo xam ne gis ngeen gémmiñam di génne laa ilaha illallah, bu leen ko noonu. Xam bu leen ko noonu bokkut ak maanaam jëflante bi moom waxu ko, moom da ngeen war a jëflante ak ñëpp, même kooku bu leen defee lu leen naqari sax bu leen ko noonu yéen. Maanaam ki nga xam ne ab jullit la def la lu la naqari itam, lu mu la naqari naqari fexeel ba yow bul ko noonoo mukk, ndax ab jullit la. Wala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allah. Bu dee ngir yi itam waxoon naa ne ngir yëpp dafa wax ne ñoom ña ko jiite ay kilifaam lañ, ñëpp la nangul. A'immati fi fiqhi malikul ali wa shafii wal xanafi wal xambali. Bu dee tariqa yi moom it dafa wax ne ñooñu moom samay sëriñ la ñoom ñëpp, moo tax bu leen ci diingat kenn ci ñoom. Loolu la digal murid yi, wax ne ñoom tariqa yañ yor dañuy woote jëme ci Yàlla ak jëm ci topp Yàlla, moo tax ci njub lañ ne, te bu leen leen reetaan, bu leen leen diingat. Fa kulluhum yad'u al muridina ila taati rabbil arshi xaytuma jala bil istiqamati fala tasxar ahad minhum wala tunkir alayhimu abad. Wax na itam ña ko jiite mashayixi sayiduna al jilaani wa saadali yu maahu tijaani. Te ñetti tarixa yooyu rek ñoo am ci kaw suuf daanaka, ak al muridiya boo ci yokkee tarixab sëriñ bi muy yoonu murid, ñeent tarixa yooyu rek laa xam man ci kaw suuf, ndax yeneen yi ci des yëpp ay bànqaas lañ ci biiri tarixa. Xëy na naqsabandiya la ñenn ñi wax, waaye boo ko seetantale da ngay gis ne yëpp ay bànqaas lañ ci biir tarixa yi ñu tudd nii. Te yooyu yëpp sëñ bi wax na ña ca ne ay mbokkam lañ. Digle na itam ne ñoo ñëpp ñu wormaal lañ, na digle itam ñëpp wormaal leen. Ba ci biir société bi itam yi ci daa xew ci teqale bi nga xam ne moo daa am ci biir société bi ci kaw ay métier, loolu yi sëñ bi daa taxawoon ci xeex ko. Murid ya ko njëkk a topp dafa génne woon loolu ci seen bopp, ba métier yi nga xam ne mooy métier yu ndaw yi da ko daa def loo ñi nga xam ne jàpp nañ ne loolu jomb nañ ko def. Ñi nga xam ne nag itam dañoo nekkoon ci métier, maanaam métier yu ndaw yooyu, mu jël leen di leen def loolu li nga xam ne moom la borom métier yeneen yi def, mooy jàngale alxuraan ak nekk sëriñ. Nga daa wax itam ne ab jullit, maanaam waxut ab murid waaye ab jullit la wax ne wala tuhin la tantahir wala tasub wala tuxawwif musliman wa minhu tub. Wax ne ab jullit moom bul ko doyadal mukk, bul ko gëdd, bul ko xas, bul ko tiital itam. Te loolu bu la dalee na nga gaaw daal di tuub dellu ci Yàlla, te xam ne loolu moom waroo ko def. Daana wax itam ne jullit ñi ni ñu mucce ni ñu mucce ci seen ayu loxo, nga xam ne xeexu leen ak ñoom, te loolu lu mat a sant Yàlla la.
Wax ne loolu nag ni niñ mucce ci seen ayu loxo, loolu nañ ni mucce ci seen ayu làmmiñ, mooy bu leen wax kenn lu ñaaw. Loolu mi ngi ci majmuwa bi Cheikh Abdou Lahad mooloon. Sëñ bi wax ne wal yaslamil muslimuuna wal muslimaatu min ada alsinatikum kama salimu wa salimna min ada aydikum. Jullit ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi ñëpp, ni ngeen niñ muccee ci seen ayu loxo yéen, nga xam ne xeexu leen ak ñoom, defu leen leen loo xam ni jëf la ju bon wala ju leen di indi loraange, nañ ni mucce, fexe leen bañ mucce noonu ci seeni làmmiñ yéen, nga xam ne bu leen leen waxit lu bon. Daana dénkaan itam wax ne wa usika bi an tarxama jamia al xalqi xatta al usaata waalam bi anna shafaqata ala al aasi afdalu min adduaai alayhi. Am na kum dénk ci mag ñi ne ko na nga yërëm mbindeef yëpp, nit ñëpp it na nga leen yërëm, ba ci ñii mooy Yàlla sax na nga doxal ak ñoom yërmande, ndax yërëm kuy mooy Yàlla moo gën di ko ñaan Yàlla ak di ko wax lu bon. Waaw, jullit ñëpp loolu la ci waxoon, daa wax ne yow murid bi moom jullit ñëpp na nga leen bëgg, na nga leen bëgg ñoom, donte dañ laa bañit yow na nga leen bëgg yow. Xibba jamii al muminina naawiyan xayran lahum takun li xayran xaawiya. Neen loolu boo ko defee lu baax rek ngay am. Bu dee borom xam-xam yi moom da leen a settee moom ci biir doomu aadama yi, wax ne nag borom xam-xam yi moom day leen siyaar moom, bu dee nit ñu baax ñi noonu day leen siyaar, te loo mën ci defal leen ko ci lu baax it nga di ko def, tey sàkku ci ñoom ñaan, di barkeelu ci ñoom it, loolu lépp digle na ko, te di leen liggéeyal itam sa kem kattan, loolu leen mën a defal rek ci lu baax nga defal leen ko. Wazur xiyaar al ulama wa saalixi waxdimhumu lillahi jalla kulla xiin watlub duaahum wa minhumu abad kun da tabarrukin fa tasdaad al ula fa innama ijlaalu aalimin amil ijlaalu rabbil arsi fi ma qad nuqil. Bu dee awliyaw yi, ñi nga xam ne ay awliyaw lañ nag, ñooñu moom Sëñ Tuubaa dafa wax ne bëgg leen moom day faratam, daa war bépp jullit, ba tax na murid yi moom kenn war leen cee jiitu. Xubbu jamiil awliya yi wajaba wa kullu man aada al xiyaara xujiba. Da leen daa wax ne waliyu soo ko noonoo kiiraay la suñu borom di doxale sa digganteeg moom. Te Sëñ Tuubaa daa leen wax ne mbugal mi gën a tar mooy baaraas dox sa digganteeg sa borom, kiiraay dox sa digganteeg sa borom. Wa tardu an baabil ilahi wal xijaab ashaddu min kulli garaamin wa azab. Loolu la Sëñ Tuubaa daa wax. Moo tax mu ñu daa wax ne na ngeen warmaal aarifuuna billahi yëpp, nit Yàlla yëpp, muaziman li xurumatin aarifin qaabila aadaaril baraya kulla xiin. Na ngeen dogal ñëpp ngant, koo gis muy def jëf joo xam ne xamoo ko, na nga nekkee kat lee la ci war a jubli, firi ko firi mu baax. Bu dee ambiyaw yi moom Sëñ Tuubaa moom daa wax ne moom ñooñu moom da ngeen a maanaam war a sax ci bëgg leen moom, ñoo awliyaw yëpp. Wa laazimu xubba jamii al anbiya wal awliya wa man yutiu rabbiya. Ñi nga xam ne duñ ay jullit sax dugg nañ ci, ndax am na fu mu wax ne wa kun maa annaasi jamia bil xuluqil xasani yuxbibkal badia. Maanaam ñi nga xam ne sax duñ ay jullit di ay doomu adama kese, na nga jëflanteeg ñoom jikko ju rafet, te booy wax ak ñoom na nga nooyal say wax, na nga wax ak ñoom wax ju nooy joo xam ne du doon ju ñagas. Wa layyinil qawla li kulli naasi fa innahu min chiyamil akyaasi. Danaa wax itam ne teggin yow fexeel ba di ko jëfe rek yow murid bi, waaye bul même bu ña ca des buñ ko jëfewut itam yow dee ko jëfe rek. Bal i'tabir min nafsika al adaba wala tutaliban bihi al asxaaba. Daana wax itam ne ab julit moom bul ko xas mukk moom, te buñ la dee xas yow na nga muñ. Wasbir ala sabbi wala tujib ahad, bul tontu kenn. Kon kooka moom fi mu nekkoon yaakaar na lii moom ku koy doxee war ngaa mën a jëflante ku ne moom. Waaw, te Sëñ Tuubaa yëmut ci loolu, da daa ñaanal jullit ñi moom li mu nekkoon Yàlla rek a tax maanaam mu daa ko def. Moo tax léeg-léeg am na xasida yoo xam da cay ñaanal jullit ñëpp. Wajal qulubana ala tawadudi bila tanazuin wala taxaasudi wala taxaasumin wala tadaburi wala tabaagudin wala tanafuri xata nasira muslimina xaashiin wa muminina muxlisina saalihin. Ci jamonoom itam moom sëñ mag bi daa jokkoog mbooleem xeeti kilifa yi kuréel yi ngay wax yëpp, ak kilifa yi gox yëpp, ak kilifa yi xeet yëpp daanaka, ndax xeet wu ne rek da nga ko dégg. Gis nga am na ku ñu wax maanaam ci histoire am da ngay dégg ñu wax Cerno Ibrahim Kan nekkoon ab qadir, ak ku mel ne Seydou Daara mooy sëñ Samba Tukulóor Ka nekkoon ab qadir, ak Cheikh Mouhamad Sall Qadima Jaxate Kala, Alxaaji Mouhamad Dramé, ak Alxaaji Sidi Xunta Sidi Xuya Kunta, ak Alxaaji Malick Si Sidi Alxaaji Malick Si, Alxaaj Mouhamad Kamara. Biir ñi nga xam ne ñoo aju ci moom sax di ay taalibeem, boo seetloo ci xeet yépp lañ bàyyi ko. Boo déggee tur yi, tur am na tur yoo xam ne boo ko déggee da ngay xam ñii fan lañ bàyyi ko, fan lañ dëkk, ci wan xeet lañ bokk, ci ñan lañ bokkoon. Ku ne Abdul Ghafour Mbaaxaan Jóob, doomi Lat Joor Jóob, wala Sidi Ahmad Wuldu Ismu, wala Cheikh Modou Lam, Cheikh Samba Diarra Mbay, Cheikh Modou Gallo Sow, Cheikh Omar Diop, Sëñ Mahmoud Mbegere, Cheikh Ibrahim al Baghdadi dëkkoon Irak. Kon noonu doxalin woowu yaakaaruma ne sëriñ bi dana ko doxal, murid yi di def leneen. Lépp ci murid yi moom danañ jéem a roy ci sëñ ba, te loolu lii nag ku ko doxal nag faw nga am ak jàmm ñëpp. Bu loolu lépp weesoo nag, jëflante bi moom daa rafet seen digg ak ñëpp nag, wax dëgg Yàlla, ndax naka jekk kenn ku ne lu baax ngay wax ci sa morom. Ay hadiye itam dañ koy jokkalante ba léegi sii nii ci diggante këri diine yi ak diine jëpp, ba ci masalan ñi nga xam ne ñooy jamaat islamiye yi nga xam ne dañoo xaw a jëm ci salafi itam, ñooñu seen jëflante ak waa Touba jëflante bu rafet rafet la. Xëy na nag internet ak yooyu boo ci duggee yaa ñuy wax loolu moom jëmmalut kenn, moom jëmmalut salafi yi, jëmmalut waa Touba, waaye jëflante bi moo am solo. Fi ne màggal Touba, jamaatu Ibadu Rahman at mu ne dañuy ñëw indi xaafila boo xam ne ci wàllu ay médecin di faj ak yu demee noonu, di indi seeni ndimbal. Loolu jëf la ju rafet joo xam ni dañ koy jëflanteeg waa Touba. Waa Touba itam am na lu ñuy seq ak ñoom ci ay teraanga yoo xam ne itam loolu nag bokkut ak sunu classe ge gone yi ci mbedd mi nga xam ne moom dañuy wax te la ñuy wax xëy na xamuñ ci dara, xam nga loolu du bokk. Moo tax loolu lu mat a bàyyi xel la, dañuy ziyaarante fi ne ñëpp ay demlante. Maanaam buñ dee jëflanteeg ñi nga xam ne salafi yi nga xam ne ñoom ci wàllu dégg ni diine moom ñoom lañ gën a sorel, loolu moom ñi nga xam ne ñoom lañ gën a jegeel ci tarixa moom ay tarixa nga xam ne ñoom suñ bopp lañ, suñ jëmm lañ, ñun lañ, ñooñu xam nga kon waxee su ko dañuy ziyaaranteeg ñëpp. Ay tuddante doom sax gis nga ko ci këri diine yi, ak ay jokkalante ay xasida, kenn ku ne wax ci sa morom xasida bu rafet. Nit jóge fi itam ñu defal ko marché bu rafet, bindante lettre yoo xam ne yu rafet rafet lay doon, jëlante sax ay soxna, loolu it lépp gis nañ ko. Gis nañ Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana ci misaal rek, ma jox la misaal bala nga jàpp ne damay wax ni rek, ma jox la misaal. Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana wax na ci Irwaawu Nadim bi mu wax ci Sidi El Hadji Malick, da wax ne wa min ajillai shuhadaai cheikhuna wa cheikhul muslimina fi Sénégal muhibbu cheikhi wa qaribuhu qarabata diinin wa tiinin wa watan Alxaaji Malick Si radiyallahu taala anhu wa nafaana bihi amin. Loolu sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana ak ni mu jeexe ci sëñ Tuubaa, doonoon moom bëkk néeg la woon ci bëkk néegi sëñ bi, moo doon saaxibu sirri cheikh, bëkk néeg la woon ci sëriñ bi. Maanaam bu fekkoon sëriñ bi ci boobu aw doxalinam ak Seydi Hadji Malick rafetul, moom lii du ko wax ci moom. Dafa wax ne sunu sëriñ seyxu naa la wax wa seyxul muslimin, di sëriñi jullit ñëpp ci Sénégal, di ko bëgg sëñ Tuubaa, di mbokkam, mbokkum diineem, mbokkum ci askan, mbokkum ci réew mi. Alxaaji Malick Si ne radiyallahu taala anhu wa nafaana bihi, noonu la ko Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana waxee. Ku mel ne sëñ Basiiru ba muy tudd Alxaaji Malick Si moom loolu la al aalimul jalil wa cheikhul faxim Alxaaji Malick Si mujaddidu tijaniya fi hada al qutri wa imamuha sunniyu al wari ahadu a'immati al muslimina wa jahabidatu salihina. Noonu la ko sëñ Basiiru waxee, wax ne borom xam-xam bu mag bu rëy daraja Alxaaji Malick Si moo yeesal tijaniya ci gox bii nii, di ilimaan joo xam ne ku teg mbiram ci sunna la te sàmm lool, bokk ci kilifay diine yi, di waaju baax ci gaa yu baax yu mag yi. Mi ngoog. Kon loolu ak yéen mel mënoon naa ci indi yeneen yu bare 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 bare. Gis nañ sëñ mag bi ci boppam, sëñ mag bi ci boppam yónnee na tafsirul Jalaalayni, mu yónnee ko Alxaaji Abdullahi Ñas ca Kawlax. Alxaaji Abdullahi Ñas al Kawlaxi di way juru Cheikh al Islam Cheikh Ibrahim Ñas. Cheikh Ibrahim Ñas digganteem ak waa kër Sëñ Tuubaa yi mënoon nañ cee wax, waaye Alaaji Abdoulaye Ñas itam mu mag ma gis nañ al mufassir al aalim, gis nañ tafsiru Jalaalayni boobu yi ba nga xam ne moom ba nga xamee ne sëriñ bi yónnee na ko jaare ko ci ku ñuy wax sëñ Masamba Seen ca dëkk bu ñuy wax dànq seen, yaakaar naa la.
Waaye lu mën a xew da caa bëgg lool ba digal kenn ci njabootam muy doomam ngir mu def ci ay bayit yoo xam ni da ciy tagg sëriñ bi, danaa ci ñëw léegi. Bu dee Sidi Hadji Malick moom gis nañ moom it mu yónnee sëriñ bi hadiya, hadiyatun mujibuha ijtilaabu mahabbatin ya ayyuhal xubaab. Boobu sëriñ bi sëñ Maodo si, sëñ Maodo Touré bokk rahmatul radiyallahu anhu wa rahimahu rahmatan wasia, mas na maa nett li ne boobu sëñ bi dafa yónnee doon wutlu almawahibul laduniya bu Qastalaan yi. Nee na Sidi Hadji Malick wax ko ne ko kat téere boobu yi day amu fi, waaye muxtasaram mi ngi fi, ci la ko jox addiya nag, ci la defal nag bayit yi nag sëñ bi tontu ko itam. Mi nga wax sëñ Cheikh Gaïndé Fatma ba ci jamonoom moog sëñ Abdou Aziz Sy jokkalante bu rafet am na ci seen diggante ba léegi ñu ngi koy waxtaane. Ba ci sëñ Mbàkke Soxna Lo itam gis nañ itam sëñ bi ci moom jug na seete si El Hadji Malick Sy ca njaar ne loolu sëñ Basiru wax na ko. Sëñ Basiru itam nee na daana seeti moom ci moom wax na ci Minal Baqadim ne daana seeti El Hadji Malick Sy, nee na fekk na ko Ndar fekk ko Tiwaawoon. Mi ngoog Cheikh Mouhamadul Khalifa bu Cheikh bu Alaaji Abdoulaye Niass ca Kawlax, moom it gis nañ waajuram yabal na ko ci sëriñ bi bi nga xamee ne sëñ Mamour Anta Sali jóge na fi, moom Alaaji moom sëriñ bu mag bu baax boobu itam Cheikh Mouhamadul Khalifa moom it moo def bayit yooyu yi ma wax, moo ko def ci sëriñ bi, waajuram digal ko ko. Sëñ Abdou Aziz Dabakh moom diggam ak Tuubaa moom ku ne xam na ko. Mi ngoog fi ne boo demoon fa mel ne suñu mbokki laayeen yi ñoom daanaka kilifay réew mi ñu ci bari da ngay fekk seeni turandoo nekk ca biir kër ga. Dégg naa ci kenn ci doomi Cheikh Abdullahi Thiaw Laay mu wax ne maam Jaara Buso ma nga ca seen kër, Cheikh Abdoulahad ma nga ca kër ga, Moustapha Bachirou ma nga fa, sëñ Fallu ma nga fa, Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ma nga fa, ñoo ñëpp mu tudd leen doom. Fii ci Daaru Muxti gi ne suñ mbokk yi ñu nekkal di waa Fass Touré, gis nañ itam sëñ Hadi Touré ci moom tuddee na soxna Xawa Balla doom mi nga xam ne mooy waajuru Cheikh Mouhamadou Xawa Balla. Fii ci njaboot gi itam am nañu ci tuddee waa kër sëñ Hadi yooyu, sëñ Hadi ci moom ak waa kër ga, maanaam dañuy jokkalante ñoom ci loolu. Bu dee xasida yi nga xam ne moom lañ def ci seen diggante ñoom ci waaye moom xasida yooyu moom yu ni rafete mat mënees na cee bind ab téere itam. Cheikh Mouhamadul Khalifa xasidaam gu rafet googi tàmbalee azka salaamin ka taami shahdi birraaxi yanuubu anna wisaal raaxi birraaxi azka salaamin ka rajjal miski nafxatuhu muattaran bi nawaaxi cheikhi fawaaxi cheikhun taqiyun naqiyun aylamun alamun fama thanaa'i bi mutrihi wa amdaaxi atxaftana bi kitaabin la nadira lahu arwa galila sadana bacda luwaaxi la zilta tarabu ma athat wa ma fataqat aydi lwushaati bi iraabin wa islaaxi. Ba na xasida ga jeexe, xasida ko rafet rafet te yéemu. Gis nañ itam sëñ Moodu Buso mu sëñ Mbàkke Buso moom def na xasida ci tagg Alaaji Malik Si, uhdi bahiya salaamin qad tusaayiruhu taxiyatun mithla rawdin zaanahu zaharu limajidin fadilin min macharin gurarin bihim tamaddaxa ahlul garbi waftaxaru. Ba na xasida ga jeexe, xasida gu gudd moom it te am solo lool. Bañ ba mu àggalee Sidi Hadji Malick da ko tontu wax ne atat qurrata aynin wa najma saadatin li tajdidi aqdin kaana xayra uqudi fa bashirhuma ya rabbi xayra busharatin lada alfazai al ala li yawmi shuhudi. Doomu sëñ Mbàkke Buso boobu moo fa demoon, mi ngoog ànd ak keneen moom yaakaar naa kenn ci mbokk yi mu ko teewluwut. Bu dee nag sunu mbokk yi ca gànnaar moom baabul Cheikh Sidiya moom gis nañ diwaan la daanaka moom li mu way ci sëñ bi lu bare bare la. Cheikh Saadu Abihi, Cheikh Saad bu nga xam ne moom la xaadir yëpp dellu fii ci réew mi, moom it ca gaañu baax ñu mag ña la bokkoon, ci kilifay xaadir yi la bokk. Te gis nañ moom li mu wax ci sëñ bi itam, maadinuhu ajladuhu minhu nasara fa asbaxa fi tilka albuxuuri nudara. Te sëñ bi tontu ko itam moom it tontu boo xam ne bu rafet la, jox ko cëram, wax ci wax lu rëy ci moom. Zunnuun li Nga xam ne moom ci kilifay Qadir la fii ci réew mi. Moom it gis nañ moom moog waajuram Cheikh Mouhamadul Fouti li nga xam ne moom lañ wax ci sëriñ bi, ay bayit yoo xam ne murid yi sax waxuñu ko ci sëñ bi. Su noonu yaakaar naa moo wax ne yaa xillu kam zaara haada al bayta min malikin wa min wazirin wa min jinnin wa min malaki. Wax yoo xam ne gis nañ ku mel ne sëñ Maodo Touré, doomi sëñ Hadi Touré mi nekkoon xalifa ba, doonoon ku baax koo xam ne moom réew mépp la amaluk jokko. Man mii daanaa fa dem am ak moom jokko lool, mu fonk ma ngir xëy na fii ma jóge ak lu bare bare bari. Ku baax a ngi noonu, jëmm joo xam ne moom yombut a gisati ci kaw suuf. Waaye gis nañ moom ab ci tariqa tijaan la ne, waa kër Seydi El Hadji Malick Sy la bokk, ndax doomi sëñ Hadi Touré la. Te teewul gis nañ mu def ci sëñ Fallu xasida goo xam ni jàpp ma ne geneen mel na ni moom. Wax na ne ataytu ila Tuuba fa alfaytu sayyidan yudaahi rasulallahi bayna sahabati tafarrastu nuuran min malaamixi wajhihi wa yarnu li arshillahi fi kulli saacati sulalatu cheikh alxaadimi almurshidi alwara li aqwami nahjin musilin lissaadati xalifati cheikhi alxaadimi alfadili intama li aabaihi algurri alariqi siyaadati wa qad waritha sirra rabbaniya an abihi xaadimi xayri alxalqi xaqa alwirasati. Ba àgg ca fa mu ko jeexale, wax na ca lu bare bare, wax ne shifaahul wara fi kulli naadin turaddidu fadailaka aluzma lada kulli saacati fa sharwaaka fi arjaai dunya falam yakun min alxalqi man daanaaka fi ayi qaarati fa biidan wa suudaanan fa biidan wa suudan nakkasu ra'sa xaadiciina qaalu fa anta almustaxiqu zaamati. Ba àgg ci wax ne hani an lakum ya ahla Tuuba sakantumu marakisa qutbaniyatin wa wilayati. Xasida gu yéemu goo xam ni moom xasida gu ko daq moom yombatut a gis. Bu dee nag ku fi jóge ñu defal la marsiya moom loolu bari na lool. Sëñ Mbàkke Buso ci boppam at mi fi Seydi Hadji Malick jógee ak sëñ Cheikh Abdoulaye Niass bu Kawlax def na ca boobee way yoo xam ni dafa xam ne diine ji ci boppam moo am jam-jam tey, maanaam diine ji ci boppam moo am, maanaam bu doon ab jant ba dafa fay. Te loolu booba bi mu koy wax booba yaakaar naa sëñ baa ngi fi sax nag wala, waaye lu mën a xew moom sëñ Mbàkke Buso moom moo def bay de wax ne yaa salmatan fii diinina al islaami min qal'i qarnay haamati al a'laami السيدين العالمين الناسكين المسلكين لحضرة العلام شمس وشمس عام شمس غابتا فبكى الورى لتكاثف الأظلام. Kon loolu yi bu fekkoon ne fam yaroo ak ka ko yar moom sëñ Mbàkke Buso muy sëñ bu mag bi, bu fekkoon ki ko yar jëmbatul ci moom bëgg ñeneen ak mën a jëflante keneen, wax yi moom baa du ko wax. Te wax yi rëy na lool nag wax dëgg Yàlla. Waa malikan li sunnati algarraai wal qurba wa lidduafai wal aytaami maa laysu xiilin misla abdillahi fi yowmi alxurubi albasili almiqdaami. Mi nga kon daal gis nañ si Abdul Aziz Sy mi fi mujjoon moom defal na marsiya si Abdou Lahat, wax ca wax yu am solo yu rëy yu daw yaram, damay bañ mu gën a gudd. Ni ko noonu itam gis nañ sëñ Abdul Aziz Sy ba tey defal na maanaam marsiya Cheikh Abdul Qadir ba tey wax ca moom wax ju rëy ju am solo. Nekk noonu itam gis nañ Oustaz Cheikh Tidiane Gaye bokk ci waa kër Sëñ Abbas Sall, doonoon ku baax ku mën a défendre tasawuf, moom gis nañ mu marsiyal Cheikh Abdou Lahad, waaye itam marsiyal na Cheikh Mouhamadou Mourtada bi mu fi jógee, wax fa wax ci itam wax yu am solo te daw yaram lool te am solo lool nag. Te loolu lépp itam ku xam ñii may wax ni comme Oustaz Cheikh Tidiane Gaye moom ku ko xam xam ne moom dañu maanaam jëflante bu rafet rek moo mën a dox sa diggante ak moom, maanaam taxawaay yi am. Te defal na marsiya itam Cheikh Abdoul Khoudous Mbakke fii ci Daaru Muxti bi mu fi jógee. Moo tax ginnaaw bi nga xamee ne sëñ Maodo jóge na fi, ndax Cheikh Abdou Khoudoss bi ko Oustaz Cheikh Tidiane ngay defal marché, dafa wax ne boobu sëñ Maodo moo ko digal. Moo tax sëñ Maodo moom yi, sëñ Maodo Touré bi mu fi jógee, gis nañ murid yu bari defal nañ koy ay marché, tàmbale sëñ Cheikh Waalo mi nga xam ne surtout sëñ Saliou la ak sëñ Modou Moustapha. Wax na ca xasida gudd gu am solo. Sëñ Xabbaan itam mu sëñ Murtada defal na ko marché moom sëñ Maodo ak ñeneen ak ñeneen. Bu dee bindante ay lettre moom loolu it bari na lool ci seen diggante. Loolu it ba tey kii bu dee jëlante soxna itam am na ci lool. Boo demoon fi ne fële ca mbokk suñu mbokk cadre yi nga xam ne ñooy ñi sant Kunta, maam Bu Kunta, waa kër maam Bu Kunta Njaasaan, ñoom moom dañoo am ak ñoom ak mbokk gu wér sax nag. Nun fii ci Daaru Muxti ak ñoom dañu am mbokk, te boo fa demee da nga fay fekk ñoo xam ni waa maanaam ñenn ci waa kër sëñ Modou Moustapha moom ki fa mujjoon nekk xalifa rek daa jëloon, daa yoroon kenn ci njabootu sëñ Modou Moustapha ba ay sëtam nekk wa, maanaam benn lañ. Li ma bëgg wax kon loolu mooy gàttal bi. Kon dëgg la, boo gisee kuy wax wax ju ñaaw, jàppal ne ci kookee rek la bàyyi ko, waaye bàyyiwukul ci sëriñ bi. Bul ne itam ci murid yi la bàyyi ko, ndax ñi ëpp ci murid yi itam ñi ngi jéem a sàmmonte ak lii leen sëñ bi digal, ak li sëñ bi daa jëflante, ak li sëñ bi daa doxal. Tijaan itam wala qaadir wala salafi itam, loolu it laa jàpp ci ñoom. Damaa jàpp ne boo ca déggee kuy wax wax ju ñaaw, jàppal ne kooka itam ci kookee rek la bàyyi ko. Doo ko, duma ko askan mukk, bu dee man bokk duma ko askan mukk waa kuréel ba. Loolu nag sequt ak dara, xëy na léeg-léeg yenn mbiri xam-xam yoo xam ne dinañ ci waxtaan, wax lañ ca taxawee ak ñeneen ña lañ ca taxawee, rawatina suñ diggante suñ mbokki salafi yi. Ñu leen di jégalu bu baax, di ñaan Yàlla mu boole nu yërëm nun ñëpp, ndax kenn ku ne sa yitte mooy lu jagal diine rek nag. Wassalaamu aleykum wallahu taala alam.
Ngay man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion, da ngay bës fii ñu wax s'abonné, boo noppee ñu teg ci kolos bi.